Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali ne rek ñuy dellusiwaat ak yéen ci suñu jotaayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi, insha allahu taala. Xam ngeen ne ba tey rek ñu ci suuratu Ali Imran, toll ci suñu numéro 45, toll itam ci suñu aaya 97, muy fi nga xam ne fi la sunu boroom subhanahu wa taala di jaar ci làmmiñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ko wax ne ko ahlul kitaab, wax leen, nga wax leen ne leen ana lan moo tax ñuy weddi alquran, ak itam lan moo tax ñuy dëdduloo nit ñi yoonu Yàlla. Loolu mooy qul ya ahlal kitaabi lima takfuruuna bi ayatillah wallahu shahidun ala ma taamaluun. Ba tey qul ya ahlal kitaab lima tasudduuna an sabilillah man aamana tabghuunaha iwajan wa antum shuhada wa ma allahu bi gaafilin amma taamaluun. Wax na dëgg. Qul, waxal yow Muhammad, nee leen yaa ahlal kitaab, yéen ahlul kitaab, lima, ana lan moo tax takfuruuna ngeen di weddi bi ayaatillaahi ci aaya yi sunu boroom yi. Wallahu Yàlla day shahidun aji seede la, aji teewe la, alaama ci lépp loo xam ne taamaloona yéen a ngi koy jëf. Ahlul kitaab buñ ko waxee rek mooy yahud yi ak nasaraan yi. Yahud yi buñ ko waxee mooy ñi nga xam ne ñoom la Yàlla yónni woon ci ñoom yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam, joxoon ko it téere bi nga xam ne moom mooy Tawraat. Nasaraan yi mooy ñi Yàlla yónni woon ci ñoom yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam, joxoon ko itam téere bi nga xam ne moom mooy Injil. Ñoom nag dañoo bare woon ak caay-caay lool ak weddi. Mu ne ko wax leen ne leen ana lan moo tax ñuy weddi alquran. Ñoom xanaa dañoo xamul ne Yàllaa ngi dégg seeni wax te gis seeni jëf. Sunu borom mi ngi seede lépp, ndax loolu dañ koo xamul. Wallahu shahidun ala ma taamaluun. Qul, wax leen ne leen yaa ahlal kitaab, yéen ahlul kitaab, li ma ngir lan tasuddoona ngeen di dëddloo an sabilillahi ci yoonu Yàlla man amana ku gëm. Wax leen ne leen ana lan moo tax ñi gëm Yàlla ñu leen di dogale, bëgg leen a rekk, di leen weddiloo sunu boroom, di leen weddiloo lislaam, di leen weddiloo alquran. Ana lan moo tax loolu? Tabghunaha, ñuy sàkkul yoon woowu xiwajan ak dëng, di wax ne lislaam du yoon wuñ war a jaar, alquran du kàddu yi sunu boroom. Ana lan moo tax loolu? Ñoom kat boole nañu ñaari mbir. Li ci njëkk mooy weddi nañu alquran, weddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nanguwuñ ne Yàllaa ko yónni. Yemuñ ci itam ña nga xam ne gëm nañu Yàlla jaar ci yoonu lislaam, ñu leen di jéem di wàccee ci yoonu lislaam, di leen wax ne lii diine tey diine rek mooy diine yi Muusa, ñeene lay diine tey diine mooy diine Isa. Nanguwuñ ne Yàlla moo yónni yonent bi, nanguwuñ ne moo ko jox alquran. Ana lan moo tax loolu? Wa antum, te yéen day, shuhadaa'un, way seede ngeen. Seede xam mooy yéen di li ngeen di weddi lu ngeen xam la. Ndax bu dee ahlul injil muy yahudi, sun boroom xamle na ci biir Tawraat mbirum yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te ñu cay fóore tey boroomi xam-xam xam nañu loolu. Kon yéen li ngeen di weddi sax xam ngeen ne mooy dëgg. Maanaam weddi gi ci kaw rek la ak kañaan, waaye nag ci seen biir xol xam ngeen ne li ngeen di weddi lu sax la. Loolu mooy wa antum shuhadaaw, maanaam bu ngeen waxoon dëgg rek ci seen xol xam ngeen ne li ngeen di weddi dëgg la, ndax fekk ngeen ko ci seeni téere te lu wér la. Bu dee nasaraan itam noonu, mu leen di war ne fekk ngeen ci injil mbirum yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Foofu boo xoolee ni ñu alquran xibaare, yonent Yàlla Isa wax na leen mbirum yonente bi ba egg sax ci tudd turam, ne leen ismuhu Ahmad.
Kon xam ngeen bu baax ne kii Yàlla ko yónni te alquran dëgg la. Ana lan moo tax nag ngeen ñàkk gëm loolu? Yëmu leen ci itam ñi gëm Yàlla ngeen leen di wàcc yoonu Yàlla woowu ñu nekk. Wa mallaahu déet Yàlla bi gaafilin muy ku ñàkk paal amma ci lépp loo xam ne taamalu na yéen a ngi koy jëf. Mooy na ngeen xam ne Yàlla yëgadiwut ci li ngeen di jëf. Xafla amul ci sunu borom, mooy yëgadi. Li ngeen di def lépp rek mi ngi koy xam, mi ngi koy yëg, mi ngi gis seeni jëf, mi ngi dégg seeni wax, te sàgganewu ko itam, daf leen di xaare bis rek. Sunu borom jàll na leen, yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla. Yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, in tuti'u ndem da ngeen topp fariqan ab kuréel minal lazina ci ñi nga xam ne utul kitaaba joxoon nañu leen téere, kon day yaruddukum dañuñu leen delloo ba'da imaanikum ci ginnaaw seenu gëm Yàlla, kaafiriina ngeen di way weddi seen borom. Loolu ak dànkaafu la koo xam ne sunu boroom moo koy dànkaafu ci gëm Yàlla, di leen wax ne yahuudi ak nasaraan yi day su ngeen leen toppee dañ leen delloowaat ci kéefër te fekk gëm ngeen Yàlla ba noppi. Loolu waxoon na ko ci suuratul Baqara bam ne yahuudi ak nasaraan yi dañ ne siiw rek mënoon leen a delloowaat ci kéefër, te nee na dara taxul rek lu dul kañaan. Wadda kathiru min ahlil kitaab law yarudduunakum min ba'di imaanikum kuffaaran hasadan min indi anfusihim. Mu ne kon loolu bàyyi leen ko xel, bu ngeen toppee ab kuréel ci yahuudi ak nasaraan yi day danañu leen delloo ci kéefër. Te sax loolu yéen nan la leen war a mën a dale? Wa kayfa takfuruna, naka ngeen di jekkee di weddiwaat seen boroom, wa antum te yéen tutlee ñi ngi jàng aleykum ci yéen ayatullahi ay sun boroom yi, wa fiikum te nekk na ci seen biir rasuluhu ndawam li te mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mel ne kuy laaj laaju ku jaaxale ci loolu, mu yéen sax loolu nan la leen war a mën a dale ginnaaw bi ngeen gëmee Yàlla ba noppi, ndawul Yàlla nekk ci seen biir, jamono mu nekk kàddu yi sunu borom di wàcc ci yéen, nan ngeen war a mën a jekkee nag ba laneen dikk di leen këf, di leen wëlbatiwaat, di leen xañ gëm. Wa kayfa takfuruna, naka ngeen mën a jekkee weddiwaat seen borom, wa antum tutla alaykum ayatullah, te yéen jamono bu nekk ñi ngi jàng alquran ci yéen, kàddu yi sunu borom yaa ngi bàyyi ko asamaan, mel ni ab taw ci yéen, ngeen war a misaaloo ne gàncax goo xam ne gu naat la war a doon ci gëm Yàlla ak bëgg ko, ngeen nar a sàggan ba yahudi di yàq seen pas-pas. Wa fiikum rasuluhu, te yonent bi Yàlla bi nekk ci seen biir, naan leen seen borom nee na, di wax ngeen di dégg, di jëf ngeen di gis, alquran di wàcc di àtti mbir yi, di leen joyanti. Ànd ak loolu lépp nag naka ngeen mën a jekkee sax nag di weddiwaat seen borom? Ëpp naa def. Wa man ya'tasim, ku jafandu, ku téye bu baax billaahi ci Yàlla, kon faqad hudiya, giddeef na ko ila siraatin jëme ko ci yoon mustaqimin wi aji jub. Wa man ya'tasim billaahi nag mooy rek la muy wax ca kanam, muy wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, mooy bu ngeen àndee jëfandu ci buum lislaam kon da ngeen mucc, ndax lan fi saama laha mooy buum gi Yàlla yoor. Wa man ya'tasim, ku jafandu billaahi ci Yàlla, te mooy ku jàpp ci lislaam, ci gëm Yàlla ak wéetal Yàlla day, faqad hudiya, gindeef na ko ila siraatal mustaqim, jëme ko ci yoonu njub. Te loolu mooy lii leen yonent bi woo. Lii nag njàngan mu bari moo ci nekk. Alquran moom jamono bu nekk rek kenn ku nekk mën na ciy gis boppam. Taxawaay bii nga xam ne moom la yahudi yi am ak nasaraan yi bay wëlbati ay nit ba rocc seen ngëm, ba tey rek mi nga am, ba tey rek mi nga am. Képp koo xam ne jiimu te farlu ci xam diine, jàng tawxid ngir xam ko rek, mënees na ko wëlbati ci wàllu pas-pas. Képp ko farluwul ci tawxid bu dëgër rek, mënees na ko wëlbati ci wàllu pas-pas, ci wàllu gëm Yàlla. Ba na nga xam ne na nga war a jàppe sa boroom ak na nga ko war a fase mën naa des bu baax a baax.
Mën naa am ci ñi ngay dajal, mën naa am ci bérébi jàngukaay yi itam, ndax bari na ci jàngukaay yu kawe yi léeg-léeg mbir yu ñu dugg ak yow yoo xam ne daanaka kawnu bi duñ la wan ne lu nekk ci loxol suñu borom la mu cay def ak dindi, waaye dañ lay wan ne mbir yi moom yuy am la nii rek. Lépp luñ la waxoon ne la sa borom moo koy def rek, ñoom ñu indil la ci zahir luñ la mën a wax ne loolaay def loola, te duñu nangu kenn ku nekk ci ginnaaw loola. Musabbibul asbaab bi duñ ko nangu. Léeg-léeg nga fekk koo xam ne ab jullit lay doon, judd ci ndeyam ak baayam lépp, waaye cim njàngam rek dem nañ bu dugal ci boppam yoo xam ne lu bari ci suñu borom rek fasatu ko nii, ci loo xam ne lislaam loolu la faslu, te fañ koy jaar rek ci xelam lañuy jaar ak liñ ko mën a démontrer ci zahir. Waaw, nga def da ngay dem ci alxuraan, dégg alxuraan di wax yu baree bari, yooyu alxuraan di wax yépp nag yow ñu daal di koy bëgg a teggi ci yow ba mu set wicc rek. Nga fekk suñu borom ne wa anzalna mina samaa'i ma'an, ñun Yàlla ñu wàcce ndox ci kaw asamaan saxal gàncax gi, ñooy la déedéet. Yooyu moom bu ko alxuraan waxee kon yéen a ko déggee noonu rek, waaye ndox moom bàyyikuwul asamaan, ndox mi moom soriwul, mi ngi fii rek ci niir yi. Daal lay wan ne sax ndox mi moom daanaka ci suuf lay jóge rek, ndox mi day aju ci kaw rek, bu tàngoor yi tàngee ba tàng rek ci la ndox mi muy géej yeeg dex yeeg taataay yëpp rek, tàngooru ndox woowu day yëkkati ndox mi, xañ na nag sa bët du ko mën a gis. Daal la koy misaal ci cin boo ko taaloon, daal ci boo taaloon sawara daal ci teg lu mel ne cin di baxal dara wala ngay togg, da nga dem ba egg ci jamono boo xam ne boo ubbee kubéer gi da ngay gis kubéer gi di siit, ndox mu baree bari daal di aju ci kubéer gi ndax tàngoor yi. Ñu lay wane ne ndox mi noonu lay yéegi itam ci kaw. Bu ko defee itam taw gi itam dañ lay wanaat sababi zahir yi muy jaar ba taw rek ci dégg rek tàngoor weeg niir yi fi muy jaaraat ba ndox mi wàcc rek, daal lay wan ne kon mbir yi moom mi ngi nii. Kon ne la asamaan la jóge rek dalay nax, fekk ñoom ñoo déggul rek, ndax loolu ñu wax sax moom noonu la demee. Waaye nag kon dañoo war a dellu ci Yàlla mi waxoon lu mu wax, Yàlla mi waxoon, ndax ñun dañoo dégg li mu wax wala ñun ñoo desee dégg li mu wax. Suñu borom dëgg la moo ne wa anzalna minas sama, waaye lan mooy sama? Sama boobu dañ ko war a xool, Yàlla juumul. As-sama moom mooy lépp lu yëkkatiku rek, lu yëkkatiku rek. Kon suñu borom foofu juumul, waxee ñu mooy rek Yàlla moo wàcce ndox ci li ñu tiim, ci li ñu tiim. Waaye xam nañ bu baax ne bu suñu borom ne moo wàcce ndox, bàyyikuwul ci asamaani juróom-ñaar yi, bàyyikuwul benn ci benn ci asamaani juróom-ñaar yi. Asamaani juróom-ñaar li ngay tiim di ko gis bokku ci, sa bët dalu ci. Waaw, sa bët dalul ci asamaani juróom-ñaar, li ngay tiim di ko gis lépp lu yëkkatiku rek la, asama la. Sama boobu nag la alxuraan naan wa anzalna minas samaa'i maan, waaye jublu ci malakutu samawaat yi. Waaw, ndax malakutu samawaat boobu nekkul sax màdd ba sa bët di ci mën a tege. Kon lii nga gis nii te wax ni ci la ndox mi bàyyi ko, loolu la la Yàlla doon wax. Wa anzalna minas samaa'i maan, sama boobu mooy lii la tiim nii rek. Loolu nag ki ñu ko xibaar moom mooy musabbibul asbaab, moo nekk ci ginnaaw mbir yooyu, mooy mudabbirul umuur, mooy ki nga xam ne moom mooy doxal mbir yi, moo gëm mbir yëpp di ko doxal ci coobareem ak ci qudratoom. Suñ borom kay su fekkee def ne afalam yanzuru ila sama, ndax seetantaluñ xooluñ, loolu kay loo mën a gis la. Kon mi ngi lay wax rek ci li la tiim. Afalam yanzuru ila sama fawqahum kayfa banaynaaha wa zayyannaaha wa ma laha min furuj. Loolu mooy li la tiim rek, mooy boo tiimee li ngay gis lépp asamaan la, ndax daa yëkkati ko tiim la. Loolu kon mooy baatu wa anzalna min as-sama, waaye jubluwu ci ne daa bàyyi ko ci asamaani juróom-ñaar, déedéet. Kon bu xam-xam ne ba wane taw soriwut, mi ngi rek ci niir yi, loolu teewut alxuraan moom loolu la waxoon. Waxuñu ne taw bi daa bàyyi ko ci juróom-ñaari asamaan, dañ soo wax rek ne li ñu tiim la wax, fawqahum la wax, ci li leen tiim. Bu ne it wa arda maddadnaaha wa alqaynaa fiha rawaasiya wa ambatnaa fiha min kulli zawjin bahij. Ard boobu mooy lii ñu nekk ñun, mooy planète bi ñu nekk, te suuf si ñu nekk nii bokkul ci suufi juróom-ñaar.
Bokkul ci suuf yi juróom-ñaar, juróom-ñaari suuf yi alquran di wax, suuf si ñu nekk bokku ci. Li ñu tiim muy asamaan si ñu tiim ñu koy tudde asamaan bokkul ci juróom-ñaari asamaan. Kon bu waxee ne wala arda maddatnaaha, suuf si ñu nekk moo tax muy wax foofu. Ba waxee it ne afalam yanzuru ila sama, li ñu tiim suñ bët di ci dal moo tax ñuy wax. Moo tax mu ne ñu xool leen nuñ ko tabaxe. Fawqahum kayfa banaynaaha wa zayyannaaha, mooy noonu nga koy gisee ak biddiw yi ba lépp dajaloo sa bët jàpp ko téye ko, da lay jox ab taar. Waaw, léegi nag yooyu la ñuy jaar ba sa ngëm ñu woyofal ko lool sa diggante ak sa borom, ba mboolem yi wax ne Yàlla da koy def rek dañ lay wan ne Yàlla defu ko, mbir yu dajjante la rek. Waaw, démontré la taw bi, boo ñëwee ci gàncax gi ñu démontré la ko, wan la ne doom bi moom muy doomu gerte wala la leen soo ko suulee tàngoor wi jàpp ko nii, faaw mu def nii, faaw mu def nii, ba sax duñ nangu lenn lu nekk ci ginnaaw mbir yi. Loo wax rek ñu indil la ko ci xam-xam, daa ci yëlëb loxol suñu borom, te déedéet, suñu borom moo ngëpp ci lépp, mooy musabbibul asbaab, lépp lu mu doon moo ne ca gannaawam. Kon li ma bëgg a wax rek mooy wàllu ngëm lu am solo la ngir nit ci téye ci boppam, fexe ba am tawxiid bu am solo bu wér mu téye ko. Waaw, te noonu nga xam ne yahud yi noonu lañ doon yàqale jullit ñi, di leen di jéeme génnee ci seen ngëm ak yàq seen pas-pas. Ba tey rek loolu moo fi nekk, ba tey rek moo fi nekk. Siif yi ñëpp xam na ni ñoo ngëpp àdduna ci seen loxo di ko doxal, te ñoom li ñuy def xam nañ ko, liñ bëgg a yàq itam xam nañ ko. Ñu ngi ci kon école yi, ñu ngi ci entreprise yi, ñu ngi ci lépp, ñu ngi ci fépp. Kon ku leen topp ci seeni xalaat rek mën nañ laa delloo ci kéefër, ngay dugg ci jàkk yi génn jàpp ne ab jullit nga te fekk doonatoo ab jullit. Te loolu mooy la ma waxoon rek ne qaalatil a'raabu amanna, waaye qul lam tu'minu, nee leen rek gëmu leen, walakin qulu aslamna, nee leen daal yéen a ngi womatu ci kaw rek, bu nit ñi julli ngeen julli, waaye ci dëgg-dëgg nag gëmu leen, ndax tawxiid bu mat nekkul ci yéen. Wala ma yadxulul imaanu, gis nga, fi xulubikum, dëgg-dëgg ngëm gi Yàlla soxla nekkul ci seen xol, da ngeen womatu ci kaw rek. Loolu nag bari na ñum dal lool te xamuñ ko. Ñu ngi womatu ci kaw bu nit ñi julli ñu julli, bu ñu woor ñu woor, waaye boo leen gasoon ci wàllu pas-pas nuñ jàppi seen boroom rek nga xam ne amuñu ngëm nii. Wara suñ boroom ne ñooñu nee leen ñi ngi wax naan gëm nañ, waaye déedéet, nee leen gëmu leen, da ngeen womatu ci kaw rek di def pratique bi nii ci kaw rek, waaye dëgg dëgg ngëm nag nekkul ci seen xol, ndax li ngeen fase suñ boroom subhaanahu wa taala bokkul ak ni mu ko bëggee moom. Te ngëm lu am solo la. Wax nañ ba tàyyi ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam 13 at ci màkk ci ngëm la nekkoon, jàngale tawxiid, ndax mooy base bi nga xam ne bu dëgëree rek lu ñëw mën cee tege, te mooy gëm Yàlla ak wéetal ko ak moomale ko mbir yi, nga mbir yi nga moomale ko suñ borom, te nangu ne itam coobareem moom moo ciy dox, qudratam ak iraadatam mooy dox ci lépp. Suñ borom dara du am te yëgu ko, dara du am te neexu ko, dara du am ba noppi de amee ci anam bu bokkut ak boobu namoon mu amee ni. Lu am rek ci coobareem la, ci xam-xam, ci kàttanam. Te lii ma wax nii dafa yaatu lool, ni mu amee ci wàllu philosophie, ci wàllu njàng ni itam noonu lay amee ci turuxu suufi yi sax, ci yoon yi nga jaar ñu ne dañ lay yóbbu ci Yàlla. Xur yi nga xam ne nit li rek mën na ci daanu, waa di tawxiid ca la bokk. Am na léeg ci wàllu tawxiid noo cay fase sun borom rek mu doon njuumte lu rëy rëy rëy. Waaye dafa am kenn yoo xam ne moom ay kenn yu dëgër la yoo xam ne boo ci teelee téye rek lu yàgg-yàgg wal mi du lu yóbbu, te mooy lixlaas. Qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufan ahad. Lixlaas kum set ci yow rek dara du mën a màbb sa tawxiid nii. Qul nee leen yow Muhammad, allahu ahad, Yàlla moom kenn képp la di lenn, te itam allahu samad, Yàlla moom mooy samad, mooy ki lépp dëgmal, muy faj aajo ñëpp te kenn fajul aajoom, moom la ñu dëgmal te dëgmalul dara, mooy def ak dindi ci lépp. Kooku itam Lam yalid walam yulad, maanaam bàyyikuwul ci dara te dara bàyyikuwul ci moom. Walam yakun lahu kufuwan ahad, amut nawle, amut dendandoo, amut soxna. Maanaam lixlaas ci ñeenti tomb yooyu la tënku, muy allahu ahad bu njëkk bi, ak allahu samad, ak lam yalid walam yulad bi ko ñeenteel mooy walam yakun lahu kufuwan ahad. Ñeenti tomb yooyu lu ci ne bu tojee ba set ci yow ak li mu ëmb ci biiram, sa tawxiid kenn dootu ko mën a màbb. Te tawxiid mooy tax nga mucc ëllëg yowmal qiyaam. Noonu ko Seexul Xadim jàngale ci Mawaahibul Quddus. Nee na mboolem xam-xam yi boo leen peegoon te amoo xam-xamu tawxiid bi la mën a permettre nga am ngëm gu dëgër, nee na doyugul ngir nga mucc. Waaye nee na xam-xamu tawxiid bu nekkee ci yow ba nga am pas-pasu sell bi nga am war a am ci sa borom subhaanahu wa taala, leneen lu manqué ci yow itam ëllëg suñu borom mën naa jóg ci loolu nga mucc. Kon du lu ñu war a sàggane. Kon yaa ayyuha allazina amanu in tutiu fariqan min allazina utul kitab yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Wax ju am solo la, dànkaafu gu metti la boo xam ne suñu borom moo koy dànkaafu ñi gëm yàlla ba noppi. Ndax nit ki li koy xañ ngëm, liy soppi pas-pasam dafa bari. Mu ne suñu moytuwut ab kuréel ci yahudi ak nasaraan yi rek dañ leen delluwaat ci kéefër. Yahudi yooyu nag ak nasaraan yooyu xam ngeen ne ba tey jóguñ fi. Xam ngeen bu baax doole yahudi ci àdduna, nee naa la àdduna bépp daanaka ñoo ko ngëpp. Nasaraan yi itam gis nga ne yaa fasun, ñu ngi seen liggéey, ñu ngi seeni daxwa, luñ man ñi ngi koy def. Léegi nag yow boo xamul ba alxuraan waxee rek da ngay delloo lii ci jamono jañ ko doon waxee yu mel noonu, fekk xaadir la, yaa ngi koy dund ba tey, yaa ngi koy dund ci bi ngay tàmbali jàng ci école yi rek, yoon yi lay jaarale, ni lay formé rek ak yin lay xamal rek, xamaluñ la sa aada, xamaluñ la sa diine, foofa lañ tàmbalee ak yow ci ibtidaay yi rek. Bi ngay tàmbali rek lañ tàmbali di la jël jëm ak yow ci waneen yoon. Fi ne li ma tasudduuna an sabilillahi jooju, bi ngay tàmbali école rek lañ ko tàmbalee ak yow, bi ngay tàmbali rek lañ ko tàmbalee ak yow ci ay taw jihaat ci nuñ lay jëmale. Boo demee nag ba gën a sori rek ci sa biirum xel la ñuy dugg nag, liñ doon def ci kaw ñu dugal ko ci sa biirum xel nag, fas loola ko. Loolu nag nu mu leen mën a dale? Wa kayfa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatullah wa fiikum rasuluhu. Ñun ñi itam nu mu ñu war a mën a dale? Ndax alquran jooju doon wàcc ba tey mi ngi fi jógu fi. Ndawul yàlla loolu mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu fi jógee suñu borom mi ngi indil ñu ko wutu, ay mujaddidoon ñi ngi fi ñëw jamono mu nekk di yeesal. Kon ñu nit nan lañ war a mën a sàggane ba loolu dañu dal? Kii mucc daal mooy ki jàpp ci diine lislaam. Wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Egsi nañ fi ñu war a yëkkatee jotaay bi, xañ na danañ ci del si waat insha allahu taala. Ak ay jërë ngeen jëf.